Asalaamaaleykum, maa ngi présenté wu Mamadou Lamine Ndiaye laa tudd, di journaliste buy liggéey ci quotidien Stades. Bon, témoignage yi ma bëgg a apporter sur ki nga xam ne moo làqu di feu Baba Touré, wàcc liggéey 23 juillet 2016, après bi nga xamee ne assisté na soirée de gala boo xam ne Guédiawaye FC moo ko doon amal, moo ko doon jagleel ay ndawam. Li ma mën a wax ci nit ki de làqu rek mooy ki nga xam ne mooy ndem si Yàlla Baba Touré, macha Allah, nit ku ubbeeku la woon. D'après témoignage yi ma recueillir ci ñi nga xam ne dañ ko jege woon, nit ku ubbeeku la woon. Lépp lu mu amoon daf ko daa partagé ak ay njabootam, ay membres yi famille am. Te li koy firndeel rek mooy keroog bi mu làqoo, bi ñëwee fii ci dëj bi, mbooloo mu bari lañ fa fekk. Loolu nag yaakaar naa ne ki nga xam ne mooy ndem si Yàlla Baba Touré moom moo leen ko jiiñ, moo leen ko jiiñ, parce que dañuy far di wax ne nit moom mënoo, même boo amee xew ni muy bànneex wala muy naqar, mën nga louer ay chaise, ay bâche, mais nit ñi moom pour nga am leen, yow yaa leen koy wan, ñu mën a ñëw teewee ko, ñu mën a ñëw teewal la sa bés. Aussi Baba Touré nekkoon na koo xam ne macha Allah, talent bu dafa amoon talent trop, macha Allah. Moom bokkoon na ci l'un des rares joueurs ñi nga xam ne ñoom ñoo daa dugal corner sur direct, ñi daa dugal corner direct, te loolu yombul pour un joueur def ko. Amoon na talent bu jéggi dayoo, au point que ki nga xam ne mooy chroniqueur Ablaye Diaw, le doyen Laye Diaw, daa ko surnommé Mario Kempes. Mario Kempes, ku ne xam na ne attaquant bu xewoon la, bu mënoon a football, bu daan évoluer sous les couleurs de l'Argentine, moom la ko daa surnommé. Aussi relation bi mu amoon ak presse bi aussi relation bu bien la, ndax à chaque fois bu ma gisee journal, à chaque fois bu ko journaliste yi daa sollicité pour un entretien, da leen ko daa nangul avec beaucoup de disponibilité. Témoignage yooyu daal laa amoon ci ki nga xam ne mooy feu Baba Touré, di ñaan Yàlla, Yàlla xare ko aljanna, te Yàlla na Firdawsi di dëkkuwaayam ci barke sëñ Babacar Sy. Adieu champion, merci.